Mbokku site internet Wolof Pub TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li gën a fës ci bopp xabaar nag, dañ koy door lekk wàllum justice nag. Ki nga xamante nag moom mooy Seydi Gassama rek dafa daal di rek yëkkati ay kàddu, daal di koy posté fi nga xamante nag moom mooy ca page Facebook am. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di docteur Alfousseyni Gaye, ne nekk ki nga xamante ne nag moom mooy gynécologue, nekk tamit obstétricien, nekk ki nga xamante ne nag moom moo doon saytu kii di dossier Adji Sarr ginnaaw coow la doxoon ca digganteem ak Ousmane Sonko foofa ca diwaan bu Sweet Beauté. Moom nag ma ngay jaan bu baax rek ñu daal di sàmm li nga xamante ne nag moom mooy kaaraangeem. Ni moom mi ngay ñaan rek ñu sàmm li nga xamante ne nag moom moo di ab kaaraangeem. Ni ki 10 fan ak mai ci 2023 bi rek la ko daal di xamle. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy docteur Alfousseyni Gaye nag, jamono ji nag dafa daal di rek nekk ci guddi gu bër setagul, ndax li nga xamante ne nag moom mooy sécurité am daal taggatémbe na. Loolu li waral moomulee mbir rek ginnaaw ay kàddu yi nga xamante ne nag xam na ko, waaye nag ak i preuve yi nga xamante ne nag yor na ko ci wàllum dossier viol googu nag ñu taqaloon ki nga xamante ne nag moom mooy njiital opposition bi Ousmane Sonko ak ex masseuse bi nag di Adji Sarr. Ci loolu nag ki nga xamante ne nag moom mooy Seydou Gaye nag ma ngay ñaan, Seydi Gassama ma ngay ñaan bu baax nag ñu daal di sàmm li nga xamante ne nag moom mooy kaaraangeem. Lam daal di xamlewaat rek moo di ne justice bi nga xamante ne rek mënul sàmm kaaraange kenn rek, kon nag warul taxaw benn yoon rek di sàkku ngir ñu def ab procès, ndax justice boo xamante ne nekkalu fi kenn. Wante nag li nga xamante ne nag moom moo di wareefam mooy dafa war a équitable, maanaam daal nekkal fi bañ a def ab farfarloo ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Wante nag bu demee ba ki nga xamante ne nag moom mooy kaaraange Alfousseynou Gaye mi nekk témoin boo xamante ne rek pare na pour joxe lépp loo xamante ne rek xam na ko ci wàllu boobu leen mbir rek, war nañoo protéger bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy Alfousseyni Gaye ak jegeñaaleem. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xibaar ngi indi leen lu leen lu ci gën a reer.